أتمم لنا نورنا
واغفر جرائمنا
تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
محمد أحمد الماحي وحاشرنا نبي المرحمة توب وملتحم.
أتمم لنا
نورنا واغفر
جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
محمد ضاحك لضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يدم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع
الرحم.
فيها ألف سنة فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه أكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. صدق الله العظيم.
الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. صدق الله العظيم.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Dama leen a bëggoon a leeralal lan mooy taaya ak fan la amee woon ak ban événement la tombeeloon ak solo bi mu am. Bésu Kazu Rajab si guddi la Yàlla yónni woon malaaka mii di Jibril, ne ko dama soxla woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril dem Màkkatal Mukarrama ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa borom dalaa soxla woon. Ñu jugee ko Màkka dem Baytil Muqaddis, yonent yëpp topp ci ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jiite leen julli ñaari rakka, yéeg ci kaw Alburaax, ànd ak Jibril jëm ci kaw asamaan bu njëkk bi. Suñu maam Aadama la fa fekk. Ci gàttal, noonu la toppee asamaan yëpp.
Asamaan bu nekk ak yonent ba fa nekk ak malaakaam ak xuddaamam. Muy dem ànd ak Jibril di romb asamaan yi. Bu njëkk bi suñu maam Aadama la fa fekk. Asamaan ñaareel mu fekk fa yonent Yàlla Iisaa ak yonent Yàlla Yaxya. Ñetteel bu mu fekk fa yonent Yàlla Yuusufa. Ñeenteel mu fekk fa yonent Yàlla Idrisa. Juróomeel mu fekk fa yonent Yàlla Haaruna. Juróom benneel mu fekk fa yonent Yàlla Muusa. Juróom ñaareel bi nag mu fekk fa yonent Yàlla Ibrahima. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk teeru nga ko, nuyu ko, màggal ko, mu soog a continuer. Ba ñu jeexalee asamaan yi, commencé di dugg ci yeneeni pays, fu mel ni Duratul Bayda dem na fa, ak fu mel ni Sidratul Muntaha. Ba ñu yeggee foofu nag, Jibril na ko: "Man fii laa mën a yem." Léegi nag muy dem moom kenn, sallallahu alayhi wa sallam, di dem ba yegg raf-raf, di xuus ba yegg xaras. Si noonu nag la yëgee ni àgg na fi ko Yàlla soxlaa. Si la commencé wax baat yii di: attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Muy firi nuyoo ñeel na Yàlla, baat yu sell ñeel na Yàlla, yu teeta neex ñeel na Yàlla, julli yépp ñeel na Yàlla. Yàlla tontu ko ni ko: "Assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Jaamu Yàlla na nekk see yow yenent bi ak yërmande Yàlla ak bàkkeem. Yenent bi tontuwaat ko ni ko: "Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina." Jaamu Yàlla na nekk si ñun ñëpp ak jaamukat Yàlla yu baax yi. Malaaka yi fa toogoon ay yonent yëpp ni: "Ashadu an laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Ñu ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, moom rekk amul bokkaale di ko ñeel, ak seede ni Muhammad bii jaamam la ak yenentam. Yàlla ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: baat yi nga wax ak yi ma wax ak malaaka yi ñu wax, boole ko, boo àggee nga dugal ko seen biir julli. Moo waral boo julli, boo dawalee ñaar rakka taaya, dawalaat ñaar rakka taaya, sëlmal, mu bokk ci sunnatul mu akkadati. Lii mooy taaya.
Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridullahu bihi xayran yufaqiqu fi diini. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xamante ni Yàlla bëgg na ci yow jàmm, dalay boole ci diine ji. Dama leen a bëggoon a leeral ñan ñooy yonente yi. Yonente yi, xéewal ak jàmm Yàlla nekk ci ñoom, ay nit lañu. Yàlla moo leen yónni ci nit ñi ngir ñu jubal leen, teg leen ci yoon bu baax, tere leen yoon bu bon. Ki njëkk ci yonente yi, yonente Yàlla Aadama. Ki mujj ci yonente yi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dooli xéewal te musal leen. Wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dama leen bëggoon leeral téere asamaan yi. Téere asamaan yi ay téere la, Yàlla wàccee na ko ci ay yenentam. Wax yéen mooy wax yu bayyana di leeral sa téere yooyu di ay sariya ak ayat li taxalimi naas, ngir mu xamal nit ñi ak jubal leen, jëmale leen foo xam ne mooy seen texe. Ñu ci gën a siiw: Tawreet ci yonent Yàlla Muusa, Injil ci yonent Yàlla Iisa, Sabuur ci yonent Yàlla Daawuda, Quran ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ci gën a màgg te moo ci gën a sell ci ñoom ñëpp.
Laysal mu'minu billazi yasba'u wa jaaruhu jaa'i'un ila janbihi. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkul ku gëm ci ki nga xamante ni day suur te dëkkandoom bi nekku xiif ci wetam. Kon nag yéen mbokku jullit yi, bàyyi leen di lekk ba suur di ko sànni ji te am ñu ko soxla. Su'aalun: maa hiyal faraa'idul wudu'i? Jawaabun: faraa'idul wudu'i sabaatun: adalku, alfawru, anniyatu, xaslu wajhi, xaslu yadayni lil mirfiqayni, masxu raxsi, xaslu wijrayni lil kaxbayni. Day dama leen a bëggoon a leeral yan mooy faratay njàpp yi. Faratay njàpp yi de juróom-ñaar la. Yéene moo ci njëkk. Gaaw yéene, raxas sa cëlmaay, raxas sa ñaari loxo ba ci conc yi, masaa sa bopp, raxas sa ñaari tànk ba ci ñaari joojoor yi. Asalaamu aleykum.
Mu mel ni rek dañoo war a am ci lu ñëw jagleel ko suñu jëwriñ ji nga xam ni moom mooy Serigne Tafa Cissé, nga xam ni tey jii bu ñu waxee daara ji rek mën nañ ni moom moo tax. Tey jii maanaam lii nii bu fi taxawee lépp rek moom moo tax. Kon tey ñun ñëpp rek ñu jug war koo delloo njukkal, ñu jéem a way te jéem a sant ndax war nañu. Alhamdulillahi allazi si safa lay doore way moom mi ñu booleek Mustafa. Xale bu la rombaan daan la xeeloo ka piis, tey mu lay nuyoo ka sellal ba di la sukkal. Xamuñu woon dara ci Bàmbaak jaariya, tey xam nañu ko ba xàmmee sunna ki farata. Ñu xàmmeewul woon yëree ki malaan, tey yaa leen niital ba ñu gis njariñu Qur'aan.
Ñuy kuréel di jéem ba xëy di taalif, tey yaa nu formé ba ñu xëy émancipé. Kon ñun war nañu laa delloo njukkal, yaa Siise Moustapha, yal na nga dem ca Marwata ak Safa. Ñun war nañu di la wayal ba di la xalamal, ndax yaa tee góor mag ni cas suñu xel yi ba di ci fo. Jaaraama, jaajëf, njokkoo jël Sëriñ Siise. Thank you, merci, sukkuran, yow njariñ nga. Yàlla na nga raw, Yàlla na nga mucc, Yàlla na nga feex, Yàlla na nga am, yaa Seydi Moustapha. Amiina, amiin. Yaa ku la ko yéene, képp ku ni amiina, Yàlla na nga daw ca Marwata ak Safa. Allahumma salli ala Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Xanaa bañ a guddal rek, ndax bis bii dafa nekk bis bu rëy, ñu darajaale ko ku rëy, ku baax. Te nag Alquran dafa ne: "Wa ma shahidna illa bima allimna wa ma kunna lil xaybi xaafisin." Kenn ku nekk lépp looy wax na nga lalal sa loxo ndeyjoor, xam ne ëllëg dañ la ne pëkk-pëkk ni la lii yaa ko waxoon. Muy Sëriñ Moustapha Guèye, Alaaji Moustapha Guèye. Sëriñ Moustapha nee na moom la darajaale bis bi. Ngir lan? Ngir Yàlla ak Alquran. Sëriñ Moustapha, mën nga wax ni ku bëgg Alquran. Sëriñ Moustapha, mën nga wax ku bëgg sëriñ bi la. Ndax bëgg Alquran rek mooy fexe ba say doom mokkal Alquran, tari ko, di ko bind. Te loolu am na ci ñoo xam du benn, du ñaar, du ñett. Te it bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, firnde bi mooy sëriñ bi day war otoom ñëw ba këram siyaare si ko. Kon mbooleem lu ñu wax ci moom ci usnul axlaaq, jikko yu rafet, xusnul amal, rafeti jikko, kasratul mualaxa, mën a jokkalante ak nit ñi, Sëñ Moustapha ñëpp la am. Kon Sëñ Moustapha nee na kii mooy borom bis bi, ñëw na ànd nag délégation bu rëy. Daf ma déy léegi, mu ne ma commandant gendarmerie Gossas moom la àndal. Xam nga loolu rëy na lool. Sëriñ bi daal, li Sëñ Moustapha waxoon, ñu wax Sëñ Moustapha moom lañ tudd darajaale bis bi. Fan na boo ko lamb nag daj ko ci moom ci côté yëpp. Sëñ Moustapha, baat yooyu lañ ñëw nañ ko sànni.
Sëriñ Moustapha nag, kàddoom am nañ lot lool ci yëkkati ko, waaye ndigal Sëriñ Tuubaa dañoo digaloon ne ndigal buñ la ko joxee nanga ko jëfe. Kon ñu fas yéene ko jëfe. Nee na mu ngi siyaare Sëriñ Taala Jóob imam, di wolore moom it bu baax, ak Sëriñ Alaaji Jóob, Sëriñ Ibrahima Jóob, mu ngi koy siyaare bu baax, ak Sëriñ Moustapha Seen moom mi nga xam ne moo waral bis bi, bis bu am njariñ bii nga xam ne mu ngi koy taxawal ci dëkk bii. Te it mu leen wàccee Alquran mi nga xam ne képp koo xam ne liggéeyal nga Alquran, Alquran moo lay fayal boppam. Alquran day wax joo xam ne bu ko xale yi tari, seen dënn di jug, seen ronxañ di tuuru, mooy li Alquran xawlan zaqilan. Alquran day wax ju diis joo xam ne buñ ko wàccoon ci doñ yi sax, xeer yi sax dañuy toj. Kon nag doomu aadama ñi nga xam ne moo ko mën a dëkk, gone goo xam ne nga jël ko sol ko Alquran, loolu liggéey bu rëy rëy la. Kon Sëñ Moustapha nee na mu ngi ci ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñu doon taxawu ñii. Kon ustaas, dañ leen wax rek la Sëriñ Tuubaa doon soññee ndaw ñi ci maanaam téere moom leen defa muy Tasawudu Sixaar, waxoon ko yóbbalu ndaw ñi: yaa ayyuhal sibyaan laa tastaxilu anil huda fa astaxilu bihum. Waaye ba mu demee ba ci biir majaal sixaaw la wax, waaye li ko gënoon a ittee mooy xale bi ñu koy def mu teel a wattu Alxuraan, wattu yu bëree bëri. Ndax am na suñu mbokku, suñ benn maam bu ñu wax suñu ma bañi njaay, dafa ñëwoon nuyu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag: "Ana sa doom ja nga wàccoon kër ga?" Mu ne ko: "Ah, bu doon góor a de mata dem daara." Sëñ bu ne ko: "Kon bu dee jigéen rawatina, ndax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat ila axiri aaya." Ne ko képp koo xam ne ku ko mat, ku ko nattu matu Alxuraan, ñàkk koo wat ba dara dara, maanaam sàggane ko ba matu Alxuraan, daa di fëgg loxo bi, daa ne dari àdduna jëru, dari àdduna jëru ko. Sëriñ Tuubaa ñim daan wooyee mag ñi moo ñi nga xam ne ñu mokk Alxuraan.
Daan wax ne buñ daan liggéeyloo gone gu nekk ci biir di liggéeyam yàgg, danaan woo leen kee ku alxuraanam nekk ci moom wóotu nekk ci wu naaj, ndax fonkum fonkoon alxuraan. Ba ci fot bi mu defoon njaareem lam joxoon ci alxuraan ak ñi nga xam ne dañ yor alxuraan, ku fi ñëw na ma ko teralal di ko def ba mu ñëw, ndax fonkoon gu fonk alxuraan. Mag ñi nga xam ne dañoo newoon ci alxuraan ñëpp, wàccuwaay bi mu amoon ci ñoom ak fam leen tegoon, waaye yëpp suñu boroom moom moo njëkk a pare ci ñoom lépp, ndax koo nga xam ne sab tool ci tool suñu borom nga xëy di ci gontu, kon Yàlla suñu borom ci boppam moo lay fay. Xañ na nag ñun li ma leen waxoon ci tàmbaliment bi, dañoo baaxawut mën a wax ci mbooloo, waaye dañ koy def. Ñun Baay Faal lañ, bu ñu joxee ndigal suñu may danañ jëf, suñ mënu danañ jëf. Kon nag ñu ngi sant mboolem ñi fi nekk ñëpp.
Sëñ Moustapha Cissé, Moustapha Guèye nee na mu ngi lay delloo njukkal, di la delloo siyaare, di la delloo yéene bi nga xam ne am na ko ci bés bi, ba jox ko sëñ Moustapha Guèye dara jaale ko bés bi. Sëñ Moustapha Guèye de, sëñ Saliou a ko fi yebal. Bam ko fi yebaleek léegi, yaakaar naa li ko fi tax a ñëw amul lenn lum ci bàyyi: jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng alxuraan ak jàng xasayida, dimbale boolem jullit yi. Lii looloo ko fi tax a ñëw, te benn bés bu mu ci ta walbateku jëm ci leneen amut. Sant na dëkk bi yëpp, ndax dëkk boo fa demee ñu dalal la, jàmmal la, may la jàmm, may la aafiya, di la dimbale, di la digal, di la moytu. Sant Yàlla doy na ci sëkk. Sëñ Moustapha Guèye nee na mu ngi sant ñëpp, di balu ñëpp ak.
Sëñ Moustapha Cissé, vraiment maire kontaan na ci yow, rafetlu na itam lii, te mën naa ne day door a démarrer, waaye ñaan na Yàlla at mu jot dina fi fekkee, dina ko fekkee, ndax tey moom moo naroon ñëwal boppam, waaye comme ni ma la ko expliqué, loolu mooy ngant li. Bon, mu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi lay gërëm, di kontaan ci yow, ndax li moom yokkute la vraiment ci ñun, yokkute la ci ñëpp aussi. Alxuraan moom kuñ ci woo jarul sax ngay loo xat-xat-xat war nga koo fekkee. Bon, ñu ngi lay gërëm. Gis nañu daara ji nag, vraiment gis nañu lii fi, parce que lii fi tari rek, macha Allah, leneen la. Am naa yaakaar ne dinañu gën a jokkoo ba lépp loo xam ne daayira kii daara yi dañu koy am, incha Allah, te war a jóge ci mairie bi wala ci état bi, incha Allah ñun tam nañ ci béy suñu waar ba mot sëkk bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu moom booy boo na dalalal sa xel ci loolu, parce que loolu la ma yebaloon, loolu la ma sant. Li may wax, comme ni kii wax waa li mu wax léegi, représenté monsieur le maire ci ndaje yu mel nii dafa xaw a jafe, parce que moom communicateur la. Bon nag foofu laa yemal samay kàddu.
Di gërëm nag sëñ Moustapha Cissé ci li nga xam ne bii Moustapha tant na ko fii tey, di benn tant gënu ko féete kaw, ndax tantu lislaam, tantu alxuraan ak hadis, leneen mënu ko gën ci kaw suuf. Kon su ko Moustapha organisé fii ci dëkk bi, fab doomi jullit yi ubbi daara di leen jàngal, di jàppale daara yi mu fi fekkoon, kon Moustapha jërëjëf. Jërëjëf it Mansour Thiam mi nga xam ni xale bu yaru bu xam li muy def te déggoo ak ñi muy jàngal. Mansour, jërëjëf. Nu la Moustapha gërëm rek, gërëm nañ la lu ñu toll, gërëm ni sant nañ la, xam-xam bi yàlla na yokku. Ñu ngi gërëm itam mbooleem ñi nga xam ne bii fab nañ seeni njaboot, seeni doom, dugal ko ci daara ji te Yàlla rek a tax. Kenn ku ne xam na ni ku fab sa doom yóbbu ko ci daara ja, ku fonk lislaam nga. Kon nag duñ mën lu dul ñaanal leen yéen itam, li ngeen ci jublu ak li ngeen ci bëgg lépp ci aw yiw, yàlla na Yàlla defal lu gën a kaw njort yi.
Lii la ñu laaj suñ njaboot, mooy ñu yar leen ci diine. Loolu la ñuy laaj suñ njaboot. Su fekkee loolu la ñuy laaj nag, ñaan Yàlla dëgëral ñu ci ba ñu mën see nekk, ba li ñu laaj ñu mën ko def, dafa am solo. Te mooy waamur ahlaka bi salaati wastabir alayha la nasaluka rizqa. Lii nekkut uteekaay, lii du uteekaay warsak. Ku ci xaar warsak ci yow nga bàyyi. Jikko, jikko lañ ci war a defar, jikko. Fexe ruuxu set, fexe jëmm laab, wala kon fexe ruuxu dooleeku, ndax ruuxu dafa set ba pare, fexe jëmm laab. Loolu lañ ci war a amee. Su ko defee nag, Comme dafa am ñu ko Yàlla di jaaree, ñooña itam di leen bàyyi xel daf ci baax.
Ñu waroon leen présenté bu yàgg ndax mooy lu jaadu. Di wax rekk ne jërë ngeen jëf xale yi nga xam ne ñoom lay àndandoo di liggéey ci daara ji. Ndax nit nawleem, nit nawleem. Ahlu qur'aan nag ñun amul ñu dul ñoom, man nitu daara laa.
Teewal fi Cheikh Mouhamadul Amin Diop ayadahu llah wa nasarahu, di xalifa sëñ Malick Diop. Ñu ànd ak doomam ma nga nee toog, Sëriñ Basir Diop, ànd ak beneen doomam Sëriñ Xaadim Diop. Ñooñu lañ àndal teewal si ko. Ndax jotaay bi jotaayam la, moo ko war a ubbi, moo ko war a tëj. Xam na ko bu baax. La ca topp it sëñ Moustapha di kenn ci ñun, di suñu jarbaat, te doxal ko ba mat sëkk ci njaboot, ci diggante nit ak mbokkum jullitam, waaye ci diggante nit ak mbokkum deretam, lu ci ne doxal na ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na ko Yàlla def mag, naal yi mu naal yal na ko suñu borom àggale, te lépp mu ànd ak tal ak fekke. Ndax ndaw lu jóg jaar ci yoonu njub, bul ko defal lenn, bul ko jox lenn, ñaanal ko Yàlla, ndax ñaan gi mooy li ko amal njariñ. Kon ñu ngi koy ñaanal ci suñu borom ci barke Alquran, lépp loo xam ne naal na ko Yàlla na ko àggale ci jàmm, te mu ànd ak tal ak fekk ci barke Alquran.
Ndax loo bëgg a jàngale jàngale, ki jur doomam moomam doomam, su la ko bëggee jox jox la ko, su la ko joxul la koy téye, doo ci man dara. Kon nag gannaaw daa yëkkati doomam jox la ko, la nga bëgg fekk mu bëgg ko, mu joxaat la bëggaat doom ji, bëgg doom ji la baay bi xam, doom ji xam lu ko ëpp, mu yëkkati jox la ko. Ñooñu jar nañoo sant, jar nañoo gërëm. Kon ñu ngi sant ñëpp. Oustaz, ñu ngi lay sant yow tam bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ bi, jërë ngeen jëf yéen ñi fi teew, jërë ngeen jëf yéen waa TFM, yéen waa Bichri TV ak mbooleem njaboot gi fi teew. Ñu ngi gërëm bu baax sunu waajur, sunu yaay ak sunuy soxna, di jaajëfal waa daayira bi, di jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooy waajur ndongo yi ak sunu xarit yi nga xamante ne bi ñoo jugee ba sow, sëñ Ibrahima Kobar, Pape Modi Dieye mi nga xamante ne daara ji moom, ni ko Mansour waxee, waa daara ji ràññee nañ ko, loxoom jamono bu ne mu ngi ci daara ji, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di wax rek li sama nijaay doon wax léegi, Yàlla moom tooñul kenn, lépp loo ko jox rek fa nga koy fekk. Ni waxoon fa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada, Yàlla moom lépp tooñul kenn, lépp loo ko jox rek fa nga koy fekk. Kon yéen waa média bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen wax ne nag daara jaa ngi nii, gis ngeen ko yéen, dem ngeen fa, gis ngeen ko. Ñu ngi leen di wax ni leen mu ngi noonu, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp, ba fi nga xamante ni bii moom la ñu bëgg mu yegg fa, sunu boroom yeggale ñu fa. Ñu ngi sant ñëpp itam, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñëpp nekk benn te waa di ñaan Yàlla ñëpp nekk benn, Yàlla defal ñu tawféex, waaye defal ñu jàmm, defal ñu afiya, ba lépp lu ñu bëgg ci sunu avenir sunu borom defal ñu ko, waaye lépp lu ñu bëgg ëllëg itam sunu borom defal ñu ko, barke bi alxuraan.